Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ndax général bi, ba mu ñu commencé jox xar yi laa xam ne kii général bu baax ngeen ni.
Ba mu leen commencé jox?
Xarum tabaski.
Ah, xar tabaski.
Boo invalide yi sedd leen ay xar, ay bonne volonté.
Kon dafa yaakaar ngeen mooy c'est la première fois ci moom la
Voilà, bi ma ko gisee. Ah, ku même suñu ministre des forces armées da koy def.
N'est-ce pas?
Mais booba moo général, xam nga. Moo nekkoon général bi. Mais ñun li nga xam ne moo ñuy yéem mooy delloo njukkal bi nga xam ne nii bonne volonté li ñu def. Tey xoolal ko tedd gi, ku baax ki. Wally Ballago. Ku baax a ngi noonu.
N'est-ce pas?
Ndax li mu def démb doy na waar. Def na lu rafet, jël alal jooju yëpp ñu ko soldaar yi la koy jox.
N'est-ce pas?
Ñu ngi la siy jaajëfal, di la ñaanal yokkute.
Wally.
Di ñaanal sa yaay, sa pap fañ nekk, Yàlla xare leen sa àjjana firdawsi yi. Ñu ngi lay ñaanal bu baax. Wally, invalide yi ñaanal nañ la bu baax.
N'est-ce pas?
Waaw, te maa ngi lay ñaan na nga recevoir ma sax yow, ndax sama dama la bëgg man. Lenn daal laa xam ne delloo njukkal bi, rafet gi mu rafet, mënoo ko wax fii. Lu rafet la de, yéene bu baax la. Mais dafa am loo xam ne daf ñuy xaw a jaaxal tuuti. Parce que boo seetloo vidéo bi général bi def, dafa ni bu delloo njukkal bi paree nañ ko yëkkati, boo invalide jox leen ko, ñu def seen propre kii ñu koy waxati financement ñoom seen biir. Mais dañ dem ba si biir, ñu changé yoo xam ni daal daf ñuy bett daal. Parce que ki jiite woon suñu kuréel bi nga xam ne moom mooy dem si waxtaan bi sax, muy suñu président Tamsir. Moom am na jour boo xam ne sax dañ ko boycotté. Muy jour RTS bi ñu woowee ni dañuy def téléthon. Mais téléthon bu ñu koy def, ma dafa ne blessé de guerre yi dañu war a ñëw si plateau bi, ñu gis invalide yi, ñu xam ne ñii ñooy blessé de guerre.
Surtout, ah oui.
Man ku mel ni man ma ñëw toog, xale bi toog, mère bi toog di seetaan, paa bi toog di seetaan, mu xam lan mooy invalide de guerre, ndax mën nañ ko dégg si français nii sax te duñ xam.
Surtout.
Ñu xam ne lii la soldat bi demoon xare ba dara ba lii dal ko, mu ñëw toog, kii ñu jam ko, kii bët bi tuuru, kii loxo bi tag. Mais xoolal plateau RTS, dañoo jël yeneen élément teg leen fa. Benn blessé de guerre la moo fa nekkoon, mooy ki doon wax, te mayuñu ko mu wax lépp, ndax xam naa ne bu waxoon lépp dina fa sulli yeneen yoo xam ni Leen neex.
Du arrangé. Surtout.
Parce que ñoom dañuy xaalisu delloo njukkal gi du luñ ñuy jox.
Lu ñu leen jox.
Ay fi pour defal ñu ay projet la nee nañ. Léegi projet, ki nga xam ne mi ngi toog du yuuxu, mu sonn loolu, bala nga koy defal projet la nga xam ne moo des ci ato bi, boo ko fayoon si la ñu gën a sawar. Ndax lan? Mënoo amee nit ki xaalis côté bële di ko defal projet, mu toog di xaar benn. Te le projet là, dañ fay fekk beneen projet boo xam ne dañ ñu fay defal projet, gisuñu suñu bopp, muy fondation des invalides bu nekk en face cercle mess des officiers. Parce que le colonel boobu, ñun dañ jàpp ne colonel boobu loolu moom fondation moom moo ko moomal boppam. Te dañ ni fondation des invalides, y a des bailleurs yu fay def affaire, di fa joxe chaque fin du mois, xam nga ñu la di fa joxe xaalis bari pour les invalides. Dem nañ ba invalides yooyu tax am nañ immeuble Dakar, mais amul benn invalide bu si gis boppam, amul benn invalide bu si mës a dugg si hôtel ba fay fanaan.
ci fondation
Te xamuñu lu mu demee loolu. Ñun ñuy sonn. Pourquoi pas yoon fondation des invalides nekk fi pour les invalides, invalides yi nekk di marche? Loolu war na jaaxal Sénégalais yi.
Ah oui.
War na jaaxal ñu bari.
Ah oui.
Loolu moo dul yoon. Ndax looy def daf si war a gis suñu bopp. Def nañ formation bouger et créer, ñu pare jox ñu suñu diplôme, ñuy xaar financement yi. Mais ba léegi France xaalis ba dem na, ñan ñoo ko yóbbu xamuñu. Parce que xam nga lan la? Nit ki boo ko jàngalee ba mu mën métier, financé ko.
Si.
Mais yow ki ngay financé tamit day fekk tamit nga mën koo financé, mu mën a def la ngay ba muy financé. Parce que boo defee say projet mi da ngay def ay immeuble ah yoo xam ne pour di ko louer, loolu dañuy xaaral un an, 2 ans, ñuy gën a souffrir. Ñun lii lañ soxla. Koppar.
Koppar.
Ñun ay koppar lañ soxla. Koppar yi mooy seddal suñu xol, mooy régler suñu problème. Ak suñu pharmacie bii ngeen tëj, garab yi nga xam ne ñi nga xam ne dañoo am problème bopp, ñii am problème mu ndigg, ah ñii def dialyse, ñi am problème bare na, mënuñu jël seen i garab. Keroog am na benn invalide bu ñëw ba pharmacie di jël garabam. Avant muy génn Sandaga noonu la daanu dee.
Est-ce que
Ba waa police bi ñëw, commissariat ñëpp ñëw.
Affaire bu doy waar.
Si.
Dafa ñaaw. Dafa metti. Te buñ dee wax nii, bu yàggee dañuy jaxase nguur gi, ndax nguur gi démb la fi ñëw. Bërki démb mënu fi régler lépp lépp si saa si.
Surtout.
Mais nag suñu chef yi, nañ ñu bàyyi baare bi ñuy baare nguur gi. Suñuy message muy yegg si nguur gi, ndax moom mooy tax jàmm am. Ndax suñu président, ku ko dégg démb si discours am, noo woote na jàmm. Jàmm ju rëy la woote. Te loolu dinaa si ñëw.
Incha Allah.
Xam nga, loolu kese mooy problème bi mooy général. Président Ousmane Sonko, ñu ngi lay ñaan nga recevoir invalide yi, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Ndax waxtaan buñ ko defee rek jàmm dina am.
Buñ ko defee jàmm dina am. Am nañu yaakaar bu baax a baax message bi moom premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko dégg na la, wala boog dina la dégg, ndax daanaka recevoir na fi ñenn ñi nga xam ne artistes yi, recevoir na ñu bëri, te loolu lépp ñëpp la dara war la ko loolu ñu porter drapeau bi. Te porter drapeau boobu ci ngeen bokk, ndax daanaka da ngeen a porter drapeau bi ba leen dal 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 leen ci. Kon nag dinañ am yaakaar bu baax a baax message bi jàll na, rawat na Wally Ballago bi nga xam ne woo nga ko ci, te taxawaay bi gis nañ bu baax a baax taxawaayam ci Sénégal, rawat na taxawaay bi nga xam ne def na ko démb comme ni ngeen waxee pour jàppale invalide yi. Général bi tamit même chose, comme daanaka li ngeen wax. Mais tey jii fi ma bëggoon taxawoon doy mooy dañaa gis ñetti kuréel yoo xam ne yéen la fi nekkal. Wax naa ak sànq muy Kamis, Amix ak ñi ci mel.
Kamis.
Waaw, Kamis.
Waaw.
Est-ce que ab xam naa dañuy rappelaat ci sax ñu gën a kiiwaat, est-ce que ñoom seen biir ñu ngi am waxtaan di xool nu naka la ñu mën a def ba doon benn ndax ñu gën a am doole, wala est-ce que ñoom ñu ngi waxtaan seen biir pour xool naka la ñu mën a def ba saa su ne ngeen am benn ndaw boo xam ni du am dara intermédiaire seen diggante direct ak président yi fii nekk à chaque fois?
Waaw, kooku wax nga lu am solo, ndax mbooloo mooy doole. Ndax invalide am na association ANAMIS. Am nan fu ñuy wax Ramdiez. Ramdiez nag ñoom mooy grand blessé yi nga xam ne tey ñi am 85% jëm kaw ñoo fay nekk. Association boobu mooy ñi nga xam ne seen cër yee dem, seen loxo yi dem, seen bët yi tuuru, ñu toog si chaise mënuñu dem. Ñooñu ñoo nekk foofu, ñoom ñooy wax Ramdiez. Ñoom toll nañ, mataguñ sax, xoolal, ñooñu association boobu, suñu association rek mataguñ 150 personnes.
150 personnes.
Yaa ngi dégg?
Ramdiez na.
Waaw. Mais bu dee ANAMIS moom, ANAMIS yaa mille presque de 2000, 3000 et quelque. Xam lu tax? Parce que ANAMIS ki am pourcentage 10% ba jëm 80, ñoom ñoo fay bokk.
D'accord.
Mais li indi Kamis laa lay wax. Li indi Kamis mooy association yooyu bi ñu demee ba beru ñaar ñooñu, dañoo dem ba nga xam ne léegi ñoom gisatuñ seen bopp si biir association yi. Parce que suñuy problème yu bari duñ ko régler. Te boo demee ba créer association, créer bureau, ñoom ñoo war a jiitu si xeex.
Surtout.
C'est la Kamis commencé, ñu ne dañuy régler beneen as forme ba ñu dajale ay yeneen éléments yi nga xam ne Kamis tey day ñëw pour réparer. Association la bi nga xam ne moom, li nga xam ne moo ñuy metti si invalide la ñuy ñëw di réparer, fa la ñuy dajale ñoom ñu waxtaan, wax la ñuy metti, ñu génn ñaxtu ko.
D'accord.
Te buñ ko ñaxtoo, ka nga xam ne dafa toog si fële, si association yi toog këram, li ñuy ñaxtu bu sottee da say am.
Da ci am.
Kon ñun dañoo jóg pour ñëpp.
Mooy Kamis.
Waaw. Kamis looloo ko indi.
D'accord.
Léegi nag waxtaan a ngi am. Parce que dama ni man association ANAMIS dañoo war a def AG, mais AG boo xam ne saa buñ ko programmé du am, ndax ka fa nekk nekk na fa 2005 ba léegi nga nekk fa président.
Ku fa nekk, maanaam ku jiite foofu.
Nga jiite ANAMIS. Léegi waa ANAMIS yëpp dañoo war a AG, ay AG romb na ñu bàyyi ko. AG romb na ñu bàyyi. Léegi dañoo décider bëgg a def AG boo xam ni, ma ni AG bi ngeen bëgg a def, li may ñaan man dama koy ñaan ministre de l'intérieur, ñaan ko ministre des forces armées, ñaan ko ki jiite police, ñëpp, gendarmerie, ñu wax suñu ministre bi, général bi, ñu jàppal ñu date programme, ñu def association. Bu dee li ngeen bëgg, bëgg a boole ñëpp ñu juboo nekk benn, AG bi lan lay ñaan nga jàpp si, nga sécuriser ko, ñu jàpp ko, ku nekk ñëw ak sa carte def ko vote bu baax, ñu fal ke ñuy fal, ñëpp ànd si, mu nekk association boo xam ne bu jaaree si yoon rek, benn association bi dañ koy dindi.
Dindi.
Même buñ ko dindiwul, day nekk à côté pour un cas boo xam ne répare day ñëw pour réparer.
Réparer.
Mais boobaa jàmm dina am.
Surtout comme am ngeen am ay délégué.
Parce que AG boobu il faut ñu sécuriser ko.
Surtout.
Nguur gi joxe ay moyens yu dëgër. Ñu jalonné ko, téye ko, woo ak woo gars yi blessé yëpp, ku ñëw voté dem ñibbi. Ku ñëw voté dem ñibbi. Buñ ki ñu wóolu, buñ ko falee, ñu xam ne kii lañ fal. Ñu fal ko loo xam ne dina ni xoolal sénégalais yëpp xam ne kii mooy président.
Mooy président, surtout.
Waaw, buñ ko defee daal jàmm dina am.
Parce que looloo waral gars yi duñ mën a juboo, ñu si bari duñu xaw a juboo. Parce que da ngay gis fii ñii fii am na li ñuy def, ñoo xam ne li ñuy def neexu leen. Ndax la ñuy ñoom dañoo am si côté ba ñu nekk boo xam ne dañuy day mel ni ña ñuy ŋàññ la ñuy xaw a bokkal la ñuy nekkal.
Surtout.
Day indi division quoi. Moo tax lii audience rek ko mën a régler.
D'accord, kon daal.
Toog ak kilifa gi, wax ko li nga xam ne moo metti invalide de guerre bi, blessé de guerre bi, moo gën. Ndax jàmm si la lépp xaj. Ndax jàmm jooju, démb dama si dégg loo xam ne suñu président bi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
D'après sax foofu lañ bëggoon dugg.
Waaw.
Muy
woote ne jàmm joo xam ne, wallaahi lazim, loolu bëgg naa see may message boo xam ne ku ko mën a partager nga partager ko. Ndax lu am solo la.
Foofu la ñu war a dugg sax ba waa tamit nañ ko def spécial boo xam ne muy discours à la nation bi xam ne mooy premier discours à la nation président de la république, mu war a jàkkaarloog askanu Sénégal ñuy faro biir réew ak biti réew, di national et international. Gis ni mu yëkkati ay kàddu yu bëri nag, ñaaxaat ndaw ñi, ñaaxaat ñëpp, ba woo ci leen li nga xam ne appel à la candidature la ci ñi nga xam ne mérito nañ ci poste yooyu, woote waat ci yu bëri ci télé yi nga xam ne dañuy gis ni sax yenn information yi ak yenn yi nga xam ne ku koy déglu dafay jaxase wala affaire tout ça. Ñu gis ni sax benn benn moment mu incité ci lu jëm ci wàllum jàmm fi nga xam moo di Casamance, fi nga xam tey ji mën nañ ne li la dal fa la dalee muy Boffa. Waaye tamit ñu gis ni mu am ci kàddu yi am solo yi xam wax na ko, mooy ñoom ñu ngi liggéey pour xool jàmm jooju ni mu ñëwee gën a saxe. Waaye tamit mu ngi liggéey pour xool ñi nga xam ne demoon nañ, ñu am na ci ñeneen ñoo xam ne ñu ngi commencé di ñëw ndànk-ndànk. Tey jii ñu gis ni Ibrahima Ndoye muy Ndoye Sonko, militaire invalide, ñu gis ni tey jii yow da ngaa demoon Casamance, non seulement teewal sa réew, teewal drapeau bi, ndax benn dëkk la Casamance, Sénégal yëpp, macha Allah. Léegi ñu gis ni xëy na dem nga pour jàmm am foofu, nga def fa li sa wareef ba Yàlla def li la fay dal dal la fa. Waaye ci loolu tey boo déggee président de la république woote waat jàmm ak salaam, ne damaa bëgg jàmm ji am foofu Casamance, ñi nga xam demoon na ñu ngi commencé di ñëw waxtaan mooy ni lool. Tey ji boo déggee loolu président wax loolu ne jàmm am na fa, mu ngi commencé am, ñu ngi waxtaan seen biir pour mu gën a yokkaat. Non seulement tout récemment président Ousmane Sonko, premier ministre du Sénégal, waxoon na ko ci campagne électorale. Tey ñu gis ni président de la république ñëw dëggalaat loolu. En tant que yow militaire invalide bi nga xam ne nekkoon nga foofu pour jàmm am foofu ba léegi dal dal la fi, message boobu lan noo ko déggee ak tey boo doon lancé benn message ci jëmee ci loolu, ci la lay doon?
Waaw, loolu dama koy rafetlu ndax message bu fort la suñu président bi joxe foofu, ndax ni ma si kontaanee noonu la invalide yu bari kontaanee si loolu.
Démb.
Démb. Message boobu la si yoonu jàmm jooju kese. Parce que xam lu tax jàmm si la lépp xaj.
Surtout.
Man sama mbokk yi nga xam ne tey jii ñoo nekk Casamance, ba lii nga xam ne tey jii moo ma fa dal, maa samay morom. Man jàmm bi may woote, man seen doomu ndey laa. Dëgg la, ñëw naa sa dëkk ba di aar, di aar maag sama yeneen morom, mais am na lu ma dal, te la ma dal sa dëkk ba la ma dalee. Te dëkk boobu tey laay woote man. Bu ngeen gisee sama vidéo, man maa leen di woo jàmm en tant que blessé de guerre te blessé si àll bi foofu. Sama mbokk yi, teg leen arme yi. Ñun ay mbokk la. Xëy na dañ ñoo jaxase woon ak ñuy xeex, xëy na dañoo xamul woon rek, mais léegi xam nañ yoonu jàmm ji, na leen ko jëli te Yàlla tax. Ndax buñ demee ba woowaat ñëpp ñu dugg ci dëkk bi, ñëw leen ñu liggéey Sénégal, ñëw leen ñu liggéey Sénégal, ndax programme 2050 bi dañ see gis njariñ te si ngeen bokk. Sama mbokk joolaa yi, balank yi, maa ngi leen di woo yéen ñëpp, ku si mën a delluwaat na nga dellu si waat, ñu wut jàmm te Yàlla tax, ndax jàmm si la lépp xaj. Ndax moo ñun jàmm ñu yëkkati woon. Bien vrai que foofu la ma dalee, dal fa sama yeneen morom, mais ñun ñooy lancé waat message en tant que blessé de guerre. Te xam naa ne blessé de guerre yëpp loolu lañ bëgg, ndax suñu mbokk soldats yi fa nekk, ñun mënuñu dëkkee chaque année, chaque 6 mois ay contingent yi dem foofu ñu fay toog, du ñu dund bànneex seen kër, du ñu dund dara lu neex seen kër. Nga toog àll ba, toog si kàmb di yendoo ko fanaan, yor arme, bëgg lan jàppante ki nga xam ne tey yéen a bokk benn dëkk, yéen a bokk lépp Sénégal.
Surtout loolu.
Kon kooku sa mbokk la. Ñun loolu lañ bëgg mu jeex, ndax suñu mbokk soldaar yooyu sonn na. Bu ñu sañoon ñu ñëw si cantonnement yi di gis seeni njaboot, di gis seeni soxna, di am bànneex. Lii moo tax blessé de guerre métti, ndax boo fa blessé doo xam dara.
Boo ñëwee si réew mi, ñibbisi, boo ñibbisi waatee, di nga fekk sa ñi nga doon àndal ñu nekk si beneen idée.
Monde surtout.
Yow ñi nga doon nekkal doo si gis dara, dootoo miinati ñi nga doon àndal, da ngay mujj toog sa kër rek.
Surtout.
Kon loolu dafa metti, Yàlla na jàmm am.
Incha Allah.
Ni ko président bi waxee. Président Ousmane Sonko, ñu ngi lay jaajëfal. Man Ndoye bu Sonko, Yàlla na jàmm am laa leen di ñaanal. Ndax xam naa ne lii lu ñu soxla la, te jàmm si la lépp xaj. Au nom des blessés de guerre Casamance, ñibbisi leen ñu liggéey suñu réew. Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Man maa leen koy ñaan en tant que blessé de guerre.
En tant que blessé de guerre, maa ngi ñaan ci jàmm ak salaam mu am. Amin, comme président ñaan na ko, premier ministre ñaan na ko, te ñoom ñu ngi ciy dox tànk jàmm. Amaana Sénégal mii am nañu yaakaar bu baax a baax, képp ku fi suuxat jàmm su nekk, jàmm dina la wuyu si. Kon Yàlla na Yàlla jàmm wuyu si Casamance, wuyu ci Sénégal, partout dans le monde, incha Allah, ak fu doomu Sénégal nekk. Tey jii Ndoye, dañaa gis sa biir wax nga am wax bi am important fi nga daanelee, mooy en général invalide bu demee bu dikkee, xëy na niveau ak yi nga xam ne ay xaritam, en général xëy na amaana ci ñenn xarit duñ tolloo. Est-ce que di ngeen faral di dund tey jii en tant que blessé de guerre, ngeen am soxna, am ay doom, am ay xarit, am ay am jàmm, te Yàlla def sutura ngeen dem seen réew pour xeexal ko, Yàlla am lu leen dal dal, soit que seen tànk am ci problème, wala seen loxo, wala seen gët, wala seen digg, wala seen li nga xam ne moom lañ tuddee invalide, muy jafe-jafe bi nekk ci yéen te dara waruñu ko lu xeex seen réew? Est-ce que di ngeen di faral di dund ngeen am ñëw seen njaboot yi am ñu leen beddi, soit que seen soxna yi wala seen xarit yi wala, est-ce que loolu yéen a ngi koy dund?
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla, bu amee sax ñu koy dund bariwul. Parce que suñu soxna yi, oh, gàcce ngalaama. Maa ngi jaajëfal sama soxna Xadija.
Sa soxna?
Xarjata Ba.
Xarjata, macha Allah. Bopp la
parce que kooku bëgg na ma, ay gorom bëgg nañ ma, ñëpp bëgg nañ ma, ay mbokkam.
Macha
Ku baax a ngi noonu, fajar lay jóg.
Macha
Fajar bala moo duggaat ci kër gi, gee jot, ñafe rek dem liggéey. Maa ngi lay jaajëfal sama aawa buur këram, sama laadum bi. C'est-à-dire fu nga waxee dafa neex, ndax dañoo yor ay soxna yu brave. Nee naa la sànq am na koo xam ne invalide boo xam ne mi ngi tëdd si lal, mënta jóg. Ñu waroon ko évacuer mu dem Europe pour faj ko, ba léegi mi ngi fi, muy Maam Cheikh. Kooku soxnaa may def lépp.
Maam Cheikh.
Imaginel ab punkal bu tëdd si lal, toilette fa nga koy defee, fa nga koy sangoo, lekk fa ngay lekkee. Kon kooku ndimbal war na ko. Ba si ñeneen ak ñeneen noonu lañ ko waxee si Ahmed si suñu benn classe boo xam ne tànk bi am miin moo dagg tànk ba pare yàqu genou bi. Mu war a dem Europe faju. Ba léegi ñu téye ko fii moom it. Ñooñu ñëpp état da si war a jàpp ñu dem. Parce que xam nga lan la, du ñëpp a mën a dem. Mais cas yi critique yi, nañ leen yóbbu. Am na sama grand boo xam ne Georges Bass, ñaari tànk yi ñoo dagg. War nañ ko yóbbuwaat Europe mu dem defi beneen prothèse bu bees. Ndax bi mu yor baaxul, doxin bi dafa metti. Te ñu ngi koy gérer film si delloo ñu kër gi. Loolu lépp buñ ko dee wax du fi yegg. Mais soxna yi nga xam ne ñoo téye kër yi, ñun bu dul woon soxna yi, ñun fuñ jëm? Ñun ñii bu dul woon soxna yi fuñ jëm?
Waaw, jenn la bu dul woon
soxna bu fi am fulla ba toog ba heure bii rek toogal. Ndax boo amul àddina di nga am àllaaxira. Metti na trop. Mais tey jii koo si dem këram, soxnaam mi ngi jàpp si liggéey bi di def lu bari. Mais nag du ñàkk na nga dégg si ay problème. Parce que li indi problème mooy lii rek: nga ameel invalide xaalis mu toog di xaar. Doo xam ndax jëkkëram dafa dem dafa leb xaalis. Doo xam ndax soxna si dafa leb xaalis. Di yaakaar xaalis boo xam ne yow te ñi nga leboon ñëpp, ah, wax nga leen ni leen di nga am xaalis boo war a fay. Ñu toog ba heure bi fay ñu la. Nga gis ku dem ba am fitu dem lebi congélateur, mënta fay congélateur bi. Invalide yu bari jaay nañ seeni lal ndax rek rek la seeni problème seen kër. Ndax dañuy bëgg a feetu comme seeni morom. Dañuy bëgg dund seen comme seeni morom. Mais da ngay gis invalide bu jël matériel am jaay. Man fi mu toll nii man taluma télé, taluma lal. Maa ngi nekk fii ak kan? Samay waajur, man kese lañ am, aw ma mag, aw ma doom, aw ma mag, aw ma rakk safar laa.
Fi unique nga.
Fils unique laa. Ma yor mag yi feebar, tànk yi baaxul. Sama papa. Sama yaay ma topp ko, mu diabétique, ma koy topp di ko topp ba jour élection yi assemblée bi si la wàcc liggéey. Di ko ñaanal fa muy jëm, Yàlla dafay Yàlla teru te àjjana firdawsi.
Amiin, amiin, incha Allah.
Xam ne papa yi si ma dendal nii, sama papa mi ngi fii toog. Moom laa dese. Te.
Faaw ma wallu ko, taxawu ko. Maay defar añ, maay defar ndékki, maa koy defaral lépp. Toilette bi tout, man maay gérer lépp. Kon métti na. Ni mu méttee si man, noonu la méttee si yeneen invalide. Tey sama soxna dañ téye sama njaboot, di ma ko téyel ba mu ñëw. Xam ne lii metti na. Invalide bu toog nekk si souffrance, amoo kër. Invalide yaa ngi toog ci souffrance, seeni médicament matul. Invalide yaa ngi toog di inquiété wu si delloo njukkal bi, ndax dina jaar yoon, ndax invalide dina si gis boppam, ndax invalide dina si gis boppam si delloo njukkal bi. Xamuñu ndax nan bàyyi lépp si loxo Yàlla, ndax pareegul. Am na yaakaar bëgg toog ak président de la République mu recevoir invalide yi. Ndax lan? Dañoo mérito ku ñu décorer, ndax décoration day féexal xol.
Surtout.
Ndax bu la décorer, sa njaboot di la seetaan, sa waajur di la seetaan, ñëpp di la seetaan, yow da ngay am fierté. Am na lu bari yoo xam ne da koy dindi si yow.
Surtout.
Ndax nga toog sa kër rek jaaxaan, jàkkaarloo photo boo xam ne tey yaa président de la République yéen a taxaw, mu lay takkal raaya. Ndax lan? Mérito nañ ko de.
Surtout.
Ndax ñun suñu deret lañ tuur si réew mi de.
Ah oui.
Mérito nañ ko de.
Ah oui, bu baax sax.
Ndax suñu ñaq lañ tuur. Xoolal ñaata homme de tenue. Mooy li ma leen wax rek, ñooñu ñëpp boo leen bëggee boole tey, doo décorer blessé de guerre. Wala booy décorer, ñi ngay décorer day tuuti.
Surtout.
Day metti. Invalide day toog di yaakaar ku ko décorer. Président, defal loolu te Yàlla tax, te si yow lañ ko yaakaar si réew mi. Ndax réew mi, suñu yaakaar yëpp dañ ko teg si yéen. Ndax amaana da nga am ay patriotes yu mag yu nekk si invalide yi, mais du ñëpp a mës a mën a fësal seen politique. Mais man Ndoye bu Sonko fësal, dama fësal sama bos. Ndax nëbbuma ko.
Surtout.
Nëbbuma ko. Loolu rek lan lay ñaan. Di ñaanal suñu soxna yi. Di ñaanal tamit waa Kamis. Di ñaanal waa Ramdiez. Di ñaanal waa Anamis, ni leen Yàlla na jàmm yàgg. Yàlla na AG bu àgg AG am. Jàmm am si. Xaalis bi Yàlla na ñu jig ba pare.
Incha Allah.
Li may ñaan, bala ngeen di xalaat mu ñëw ak yooyu, Yàlla na ñu alal gi jig. Ndax monde bi yëpp yëg nañ ko. Kon tey jii maa ngi leen di ñaan, lu si mënti am rek, Yàlla nañ ñu am audience bu gaaw, ñu toog ak kilifa yi, waxtaan ak ñoom. Muy waa Kamis, Anamis, Ramdiez, ñëpp. Yàlla na ñëpp bokk am jàmm. Ndax yoonu jàmm moom ma yëkkati. Ba xeex bu ma dégg rek ma ñëw si xeex bi. Mais léegi sama xeex dina xaw a diis. Dina diis, du diis. Ndax man fu ngeen génnee ma génn. Fu ngeen ma woowee ma ñëw. Mais tamit dinaa yokk message si sama kilifa. Ndax dama ko wóolu, yaakaar ko. Guy Marius Sagna, sama doomu ndey. Président Ousmane Sonko ku sell ki, sama sëriñ. Lii nga xam ne mooy tànk bi tey. Maa ngi ñaan ëllëg nga jël ma audience, ma jox la tànk bi, nga ñaanal ma si. Ndax soxla naa say ñaan. Si barke Yonent bi, Ousmane Sonko, président de la kii, premier ministre.
Premier ministre.
Di ñaanal suñu président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Man sama coupe a ngi nii de, sama coupe d'Afrique mi ngi nii. Kii mooy sama ñaareel, mooy sama lépp. Ndax bu dee woon lii du ma dox. Tey bu ñu demee ba am lii di dox, ye doy na waar. Sant Yàlla. Ndax am na ñoo xam ne doxuñu. Ndax dama daan joxe moral si ñoo xam ne seen tànk day dagg. Ñu may jël si ba hôpital. Ñu may yóbbu principal pour man. May joxe moral. Bu ma yeggee résumé tànk bi. Blessé boobu blessé tey. Blessé boobu blessé tey. Day am moral. Moral boobu nag, bu ngeen ko yokkee si invalide de guerre yi, mooy lan? Seen moral lu mu doon? Mooy ñu ngi yokk seen pension. Seeni garab bi ñuy jëli pharmacie yëpp ubbi, ñu pharmacie bi joxe. Ñu jëli suñuy garab. Ñi ñu desal si àdduna bi ñu fay leen. Te nga xam ne lii mooy tee suñu xel nii. Les chiffres là ñuy naan wane wu ko, wane wu ko, xëy na dinañ ko wane. Ndax suñu général bi ku baax la. Ndax chiffres yi moom nëbb ko, ñàkk nëbb, ñu doon wax bu leeroon rek day gën a am alal. Ndax boo waxoon tey jii ñu ne président de la République joxe na 200 millions exemple. Di nga gis ku nekk koo xam ne yor na société am, yoroon 200 millions, daal ni eh président comme 200 millions la joxe, mën naa joxe sax 100 millions.
Surtout.
Tey jii boo ne woon chiffre bi lii la toll, ñu ne woon 1 milliard lañ soxla woon, ñuy nga ñëw wax chiffre bi ni 800 millions lañ am.
Surtout.
Kon ku ko déggoon nekk si këram, dégg nekk fee daal ni président bi joxe na, ministre tant de joxe na. Bonne volonté yi, sëriñ yi, joueurs yi, ku si nekk rek si jàpp loxoom teg si. Ndax joueurs yi amal nañ leen lo ñun war nañu delloo njukkal. Ndax ku lay sécuriser ba ngay nekk école football, di football ba tukki ba nekk star. Delloo njukkal bii.
Non, sa delloo njukkal la.
Am ngeen ci part de responsable.
Yow commerçant bi, sa delloo njukkal la. Yow taximan bi, lii sa delloo njukkal la. Kon la sécurité, kenn mënu koo jënd.
Surtout.
Te ñun loolu la ñu opté pour def ko. Di ñaanal nag ñi nekk en activité, blessé de guerre yi nekk en activité, suñu kilifa bi jël leen boole leen si mbir mi. Ndax bu ñu demee ba retraité ëllëg, lii day amaat. Dañuy ñëw di réclamer, dañuy ñëw di def lii. Kon mieux vaut nga yemale yëpp, def lépp benn yoon, mu nekk xéewal boo xam ne lu si waay am rek muy wërsëgam. Loolu rek laay rek ñaan. Gis ma si télé, gis ma si rajo, may marche, man ak samay moroom, kilifa yu bari dinañ la si mere. Amaana kilifa yu bari samay xarit lañ woon.
Surtout.
Mais ndooy bi ñuy gis, wala keneen ku ñuy gis, da ngay dem ba lan lay bëgg a recevoir du dootuñu la mën a recevoir. Doo tàllal kenn loxo. Boo amee koy tàllal, say nit ngay tàllal, te boo tàllalee ñaar ba ñetti yoon dootoo tàllal.
Surtout.
Wutal leen ñu liggéey. Jàppale suñu doom yi ñu bokk ci pupille de la nation.
Surtout.
Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku baax nga. Sa xol bi yëpp mi ngi ci soldat yi. Man classe laa lay wax, ndax sa frère sama classe la. Sa frère ñoo demandoo armée. Tey ji kooku royukaay la. Yow royukaay nga, ndax sa frère ku baax la. Ñun ñëpp lu baax rek lañ koy seedeel, ndax ku baax ngi noonu. Mais nag yow, bis naka tey suñu classe nga, suñu mbokk nga, suñu morom nga. Li ñu metti nii metti na de, mais metti bii xëy na leen lu tuuti rek lañ ciy wax, mais mënuñu wax lépp, ndax liñ fi wax genn wàll gi rek lañ wax. Pour ñu wax la lépp, recevoir al invalide yi, nga toog ak ñoom, toog ak suñu chef yi, ndax am na chef yoo xam ne xëy na ni ko yenn invalide yi gisee, dañuy baare ak yow, suñuy message du yegg si yéen, mooy waral ngeen ñuy gis ñuy génn chaque jour di xeex, te loolu jaratu ko. Ñun vision bi ngeen indi 2050, ñun ça nous intéresse, daf ñoo neex, dañ ko bëgg. Ñun dañ la gis ba ngeen toogee rek la ñu suñu lépp baax na, te xam naa ne day baax, te lépp day baax, ndax yéen yéen a baax. Kon baax si yéen lañ ko fekk, kon ñun léppay baax. Ñun suñu problème yi rek lañ bëgg ngeen jàppale ñu si mu jaar si yoon rek, parce que sinon dinañ ñu jaxase. Muy problème mu delloo njukkal bi ak problème mu ad hoc bi nga xam ne dañoo deseel nit ñi seen xaalis, te nga xam ne invalide amuñu kër, amuñu liggéey. Doy na waar daal, du lépp lañ mën a wax. Ñu ngi leen di sant bu baax.
Ñu ngi leen di sant bu baax. Daanaka mën nañ ne daanaka fi la ñuy tàmbali daanaka li nga xam ne émission bi, waaye ci loolu, ginnaaw message bi nga xam ne def nga ko, mu nekk message bu am solo bi nga xam ne jàppale nga ko président ak sa général, ban message nga jaare mu nekk sa dernier mot ci ñi nga xam ne ñooy takk der yi nga xam ne actuellement ñu ngi ci armée yi ak ci frontière fu nekk, ak ñi nga xam ne ay invalide lañ, ak ñi nga xam ne dem nañu retraite ñëpp, mu nekk benn message bi nga xam ne foofu ngay jaaree tamit tàggatoo ci Buzz Actu 221?
Waaw, di leen gën a sant rek, di la sant yow mii, ndax li nga def la nga def lu rëy, parce que tamit nekk naa koo xam ni ñu bare may suivre si réseaux sociaux yi, xam nga. Kon yoon la ma lancé message boo xam ni lance message yu jàmm la, message yu lépp la, di ñaanal ñëpp gudd fan ak wér. Di ñaanal nag suñu njiitu réew mi, Yàlla yokku ko doole ba li mu mbëbët lépp sotti si barke Yonent bi. Di ñaanal président Ousmane Sonko, Yàlla nga recevoir invalide, blessé de guerre yi, ñu waxtaan ak yow, ndax dañ see bari fans. Di la ñaanal seen liggéey bi yegg ak jàmm. Di ñaan nag koppar yi nga xam ne dégg nañ ko te nekkatu fi, Yàlla na fi, Yàlla na dugg si waat, ndax suñu aajo faju, aajo ñëpp faju. Loolu rek laay ñaan. Di ñaanaat li nga xam ne tey mooy bonne volonté yi nga xam ne def nañ seen mbir. Xaalis neex na trop, waaye tamit borom société yi, bu ngeen mënee gën a yokk seen doole, jël si invalide ñu liggéey si société yi. DER bi, TER bi, invalide mën na liggéey loolu lépp. Toog di dagg ticket mën nañ ko, toog naan la entrée mën nañ ko, lu ne mën nañ ko, mën nañ bind, mën nañ jàng, y a des diplômés ici, te ñu bari yor nañ permis. Kon liggéey soxla nañ ko. Di ñaan tamit suñu soxna yi ñu gën leen a yokk. Bu dee suñu soxna yi mën nañ am sax ay financement, ñu boole leen ci financement yi ñuy dégg, ndax financement yi ñuy dégg si suñu yaay ji Aïda Mbodj war na ko defal invalide yi, ndax tamit invalide yi soxla nañ loolu. Ñu ñoo ko gën a yelloo loolu, ndax soxla nañ liggéey, soxla nañ financement. Waaw, beneen message bi rek laay ñaan mooy ñu jéem a xool réew mi, ñaan fi jàmm am, ndax gëm naa ne fii bu jàmm amee fii, lépp lu metti woon doomu aadama dina jeex. Loolu lay ñaan Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sama mbokk invalide Kamis Ramdiez, di nuyu ñëpp, président Tamsir Issa Gueye, ah Koutaay, Grand Mass, tout le monde, ah colonel Diop, maa ngi lay nuyu Thiès, di nuyu waa Thiès, di nuyu ñëpp nag. Xam ne lii message la boo xam ne ku ko mën a am na nga ko jël partagé ko. Lu am solo la loo xam ne yoonu jàmm rek la indi, lu leneen loo xam ni wax nañ ko fi. Bu ñu juumee rek xel mee matul moo tax daal. Mais daal ñu ngi leen di ñaan yéen Sénégal ngeen gën a yokk seen doole, ndax lii nii démb ñun la woon de, ndax delloo njukkal bi ñu def nii gis nañ lépp bonne volonté yi, ñu ngi leen di jaajëfal. Démb metti woon na si ñun, ñu nekkoon ci naaj bi, tey ñu ñëw ba ñuy nekk si naaj bi, yéen a ngi si kër gi, ku nekk di jàpp, kii di liggéey, kii di dem fubali, kii di def lu ko neex, kii di fubal, di fecc ji ba fajar di ñibbi. Sécurité boobu dama koy wax rek, mooy policiers yi tey, gendarme yi, douanier yi, eaux et forêt, tout le monde. Maa ngi leen di jaajëfal, seen liggéey rafet na. Li may leen di ñaan mooy na gën a yokk. Bis bu gënee yokk rek, sécurité bi gën a bari rek, jàmm dina gën a am si réew mi. Di ñaanal Sénégal, di ñaanal suñu sëriñ Sëñ Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal Tiwaawan, tout le monde, fépp lay ñaan ci barke Yonent bi. Invalide Yàlla na am jàmm, Yàlla nañ am ndam, ndam bu sedd guy, ba invalide dootu génn si tali bi di xeex, di marche, di ñaxtu. Wasalaam, jërëjëf.
Jërëjëf, yow ñu ngi lay sant bu baax, di gërëm, di am mbégte ak contentement li nga xam ne nangu wuñ ko tey muy interview bi. Dëgg fa Yàlla, loolu daf dañ koy rafetlu bu baax a baax daanaka, parce que da ngeen a bokk ci réew mi, bokk ci Sénégal, xeexal Sénégal. Kon yoon lañ ñu wane leen, ngeen wax li ngeen xam ne tamit moom ngeen gis ci réew mi, ndax kat ci ngeen bokk, daanaka tabax réew mi rek moo leen intéressé. Tey ñu amoon ki nga xam moo di Ibrahima Ndoye, Ndoye bu Sonko, nekk militaire invalide, nekk jàmbaar joo xam ni di classe 21, mu nekk jàmbaar boo xam ne kenn du ko naataamale, ndax gis nañ bu baax a baax en travers yenn vidéo yi nga xam ne dañ ko gis ci internet bi. Daanaka sax loolu moo ñu boole ak moom tey bi ñu gis bi ñu ñëw toog nii fi nga xam ne moo di Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, déglu kàddu yi nga xam ne moom la wax. Tey ji nag ñu ngi xaar président de la République, di xaar premier ministre bi Ousmane Sonko, di xaar gouvernement bi nga xam moo di moom premier ministre moo ko jiite, ngir kat mu jàppale bu baax a baax ñi nga xam ne di militaires yi, invalides yi, ñëpp rek jàppale leen bu baax a baax. Waaye tamit rawat na secteur bi nga xam ne secteur invalide yi, ñu jàppale leen, gën leen taxaw, ku ci mel ni ANAMIX, Camix ak li nga xam ne moo di Ramdiez. Waaye ci noonu tamit général Mbaye Cissé, ginnaaw liggéey bi nga xam ne rafetlu nañ ko bu baax, comme ñi nga xam ne takk der yi ba ci invalide bi nga xam ne Ndoye toog tey nekk porte-parole du jour, wax kàddu yi mu yëkkati, rawat na remerciement bi nga xam teg na ko sa kaw. Kon nag ñu ngi xaar bu baax a baax nga gën leen a dékku, déglu leen te fexe na fas yéene leen dégg, ndax kat loolu dina am solo. Déglu kese amul solo, mais fexe na déglu ak dégg moo am solo. Kon daanaka yow mi nga xam moo di général Mbaye Cissé, ñu ngi xaar bu baax a baax nga déglu ñi nga xam ñoo di say naataango, di say doom, nga déglu leen, dégg leen, fexe leen le tout, jokkale leen ki nga xam ne moo di chef suprême des armées du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tey ji nag dañ ñëwoon Thiès doxantu bu baax a baax, am kenn ki nga xam ne ci jàmbaar lañ tase woon, comme ni ñu koy waxoon sànq, di Ibrahima Ndoye. Sant ak ngërëm ñeel leen bu baax a baax ci topp gi nga xam ne yéen a koy topp ci chaîne bi di Buzz Actu 221. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.